وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara, di tàmbalee nuyoo bi ci sunu gan yu tedd yi, docteur Serigne Mouhamadou Lamine Ndiaye ak docteur Balla Mbacke Mbuub mi toog ci suñu wet, ak mboolem ñu ànd ak moom liggéey bi, soxna yi nga xam ne seeni naw lañ. Xam naa ñu ngi nuyu ñëpp rek di leen jaajëfal bu baax ci jataay bi ak kàddu yi ñu fi dégg. Xam naa ci kàddu Sëriñ Amsatu Touré mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ci liggéey bi, nekk ci sunu sëriñ, nekk ci sunu wayjur. Kàddu yi ñu yëkkati ci turam lañ ko yëkkatee. Di jaajëfal bu baax kàddu yi ñu fi dégg, di kàddu yu am njariñ lool, ndax ni mu dikkee ci waxtaan wi, wépp xeet wu man di doon, soo jógee ci dimbali leen, fa ngay tàmbalee mooy ca ndaw ña ak ca jigéen ña. Maanaam wépp xeet wu jëm bëgg a jëm kanam, dañuy fexe ba fullaal ndaw ñi, fullaal jigéen ñi. Te mi ngi tàmbalee nag ci wér-gi-yaram, ndax diine ji ñuy woote woo lépp dafay tënku ci ak wér. Ku wérul doo man dara. Su ko defee nag kon jumtuwaay yi nga xam ne ñoom ñi xam ilmu tibb, muy xam-xamu docteur, ñoo ko taxawal ba nose ko ba woote ca, jàpp naa ne ñi xamut dañoo war a noppi. Lislaam moom loolu la xam. Sëriñ bu mag bii ñuy topp itam ci dëkk bii loolu la woote. Ndax li xew ci pénc mi, lim yàq dafa bari, mooy wax sa xalaat. Wax sa xalaat moom mën naa am, waaye am na ci tomb yoo xam ne maanaam dañ caa war a jëfandikoo wax ci loo xam, maanaam ña ca xam ñoo ca war a wax, ñu déglu leen. Kon jàpp naa ne lii nga xam ne moom la docteur Lamine doon leeral, doon ci woo nit ñi, njariñal ñëpp la, njariñal ñi nga xam ne ay boroomi kër lañ. Ndax niñ ko xamee ci sunu waxi wolof, jaboot jàmmay mbokkam, te jàmm moom wér mooy xam, maanaam li njëkk ci am amu nit mooy ak wér. Ku wérut doo tal dara, doo man dara. Lépp loo ñàkk, lépp loo ñàkk, lu mu mën di doon, mën nga koo dabi feneen ba mu des ak wér. Wér rek mooy daal li nit war a njëkk a sonn ngir mu nekk ci moom, nekk ci njabootam, wér ak wérle. Kon jàpp naa ne lii sa docteur bi doon leeral lu mat a wuyu la, lu mat a wuyu la. Rawatina na ñun ñi nga xam ne dañuy tudde ay sëriñi daara, nga xam ne ay njabooti jàmbur yu baree bari la ñuy dajale ci suñu barab yi, ñépp ca war a wuyu, waaye ñoo ci raw. Te suñ boroom rek moo tax may yëkkati sama kàddu yii, waaye lu mat 3 at, 4 at a ngi nii yoo xam ne, ndax boo fàttali ko sëñ docteur Lamine Ndiaye, 2 at ci ginnaaw, ñun sëñ daara yi fii ci kër sëñ Abdou Latif defal nañ fi waxtaan wu am njëriñ woo xam ne ba waxtaan wa jàllee, ñu ci baree baree bari lu nekkoon ci seen i bopp ak i xalaat dañ na. Moo tax jotaay yi am solo, ndax dafa bokk ci suñuy wax ñun, loo xas xam rek da ngay jàpp ne gannaaw xam nga ko jurut sax ñu la koy wax di la ko wax, te déedéet, am tazkir dafa am fàttali. Waaw, ndax ñun ñëpp xam nañ ne Faatiha dañ koy mokkal, waaye julli gu mu amul du baax, da nga koy wax ak a waxaat, di ko wax ak a waxaat. Kon nag jotaay yii jàpp naa ne bu lu mu gën a bari jërut a xeeb. Bu ñu ne waxoon nañ ko daaw wala waxoon nañ ko déedéet, waxtu wu ñu amee nusxa rek nañ dajale ku mën a teew teew, ñu fàttali leen ko, ndax loola faw mu jur njariñ. Ndax waxtaan wooyee nga fi defoon ci su 2 at ci ginnaaw ci kër Sëñ Abdou Latif gii, bañ ca bàyyi koog léegi, jàpp naa ne bari na sëriñ daara ju daan di ay wax yoo xam ne booba lañ ca jógee. Man sax fekk na boobu man lu ko man docteur xam damaa gëm xam-xam, man ca ñu njëkk a nangu ci laa bokkoon man. Waaye gis naa ne lu mat 3 at, 4 at a ngi nii yoo xam ne amul benn xale bu jógee ci daara ji di ma ko yóbbu seen kër ngir si buru amul. Waaw, te lu ko jiitu daana xal daana am 2 at, 2 weer wala 3 weer yoo xam ne si burooy tax mu nekk seen kër. Waaye loolu nag kon day dëggal rek ne maanaam xam-xam moo lal seen jëf ji. Xam-xam boobu nag yéen ñu ko xam nañ leen may nopp te déggal leen.
Waaw, bokk naa ne bokk na ci gàllankoor yi tax itam maanaa jafe-jafe di am, mooy ni ñu ko xamee, Touba da cee bari kër yoo xam ne borom kër yu mag yi duñu fa nekk. Bu asa seen ñoo ndaw yooyu ngeen di yebal, bu ñëwee léeg-léeg fekk fa soxna yi rek, du nangoo jël engagement bi ne joxal doom yi xale yi. Bu faa ñu bëgg a wootante wala ñu ne xaaral, su ko defee ñàkk déggu daal di am, ñii xaw a jaar ni ñii léeg-léeg sax xaw a merente am ci, fekk lu ci ñàkk yëgoo da ciy am. Waaw, jàpp naa ne daal bu fekkee ne nii ngeen koy defee nii, di ko yëgle, di ko woote, borom kër yi di fi daje, ngeen ciy waxtaan, incha Allah jàpp naa ne rafetal rek, rafetal ak luy jural njaboot yi jàmm rek moo leen tax a jóg. Loolu nag jàpp naa ne ñépp war nañ leen ci wuyu ngir tawat jooju di sibbiru mën fi bàyyi ko, ndax taxawaay yi moom Yàlla seere na lu ama ama am njariñ la. Loolu moom mboolem sëñ daara yi mën nañ koo seere. Maa ngi koy wax nii di ko wax, waaye ñi sama ginnaaw yëpp mën nañ ci ànd ak man ci njariñ lu mu am, njariñ doom yooyu. Waaw, doo dëgg la nag, ñu bari luñ ko lu taxoon ñu ko doon ragal mooy ca defin wu njëkk wa, maanaam jafe-jafe yi mu daan andi, biir yu daw yeeg yu mel noona, taxoon na mu am ak réeroo. Waaye ba ngeen leeralee ne loolu am na nu ngeen koy tuddee, lee koy waral xiif nangam nangam, bañ ci déggoo rek, man waxtu wuñ ma nee bis sàngam la ñuy ñëw, maanaam danaa am taxawaay yoo xam ne dana fekk xale yi seen i biir dara nekk ci, ba nga xam ne bu jëlee doom yi du leen def dara. Te loolu itam dama jàpp ne daa bokk ci ni ngeen koy waxee, communication da ci am solo. Moom waxtaan ak ñi ngeen ko séqal ñëpp, waxtu wi ngeen ko doon def ni comme ni nga ko annoncé nii ne le 19 ñu teel koo xam. Ndax boo xëyee léeg-léeg nekk ci daara ji midi jot wala 11 ñu jekk-jekk ak si cewal, léeg-léeg sax dañ lay fekk ci tàngoor woo xam ne waaw dañ lay xaw a yàqal. Waaye nag bu fekkee teel nga koo waajal, ñu xam ne bis sàngam la ñuy ñëw, nga di ko bàyyi xel, dana tax bu ñëwee duñ la xaw a andee mer. Ndax ñu mel ne ñun sëñ daara léeg-léeg bu fekkee dañoo ñëw fekk ay 11 heures midi, fekk nga sonn ba tàngoor ba kii, ñu ñëw ne rek léeg-léeg nga daal di waxee noo xam ne mu ngoog, loolu da koy waral. Maanaam moo tax communication am ci solo, communication bi da ci am solo lool. Ñu ngi jéglu bu baax a baax a baax, di wax ne daal ñu ngi soññ ñépp, ñu ngi soññ ñépp, ku ko man nga yaatal sa njaboot bis boobee le 19 bu ñu xëyee nga wut loo xam ne dañ ko mën a jëfandikoo ba nga xam ne tàngoor wi nekk ci doom yi danañ ko mën a attan. Loolu dana ci am solo lool. Ñu ngi jégalu bu baax a baax, di ñaanal leen Yàlla suñu borom, liggéey bi yëpp Yàlla na Yàlla dëgëral leen. Te xam-xam bi ngeen di joxe itam, nit ñi nangu koo jariñoo, ndax ku ko jariñoo itam faaw njariñ rek la lay amal. Ñu ngi jégalu bu baax a baax ci guddal gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaatu allazi fi.